Nii fi nga xamante ni moo di Rebeuss, ñuy xaar détenu yi nga xamante ni dañ leen a war a génne. Ci noonu nag laay gis sama benn yaay mu nekk sama dëkkandoo aussi tamit, di ko nuyu, Laay Maxtaar Laay Alassane ak seeni di ko masaw. Mu mel ni moom kenn ci ay doomam aussi tamit daf ci bokk. Laay Maxtaar, maa ngi lay siyaar.
Ok, maa ngi lay ziar, Laay Maxtaar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Yàlla maa ngi ci jàmm bu baax.
Yaay, tey ñu ñëw xëy fekk la fi, mën nañu xam lu waral sa teewaay fii?
Waaw, sama doom lañ fi téye woon ci manifestant yi. Le 2 juin lañ ko fi téye woon ba léegi, waaw.
Le 2 juin ba léegi.
Ba léegi, waaw.
Tey dafa bokk ci lim bi war a génn.
Ah, dama yaakaar rek mu ñëw, dama yaakaar rek. Kenn waxuma day génn moom, mais dama yaakaar rek. Nga yaay ak doom rek, nga toog 8 mois gisoo sa doom. Ci doom joo xamante ni macha Allah, defu duggul si dara caaxaan, du bandi, du wéyu, dafa xëy liggéey rek. Xam naa yi fi xale jàpp ko mu dugg si rek, xaw ma dugg na ci, xaw ma dugg ci, man je ne sais pas, mais daal Yàlla daal destin la woon, Yàlla moo ko dogal. Ma gëm ci Yàlla loolu nag, ànd ceeg Yàlla. Di ñaan ñi fi nekk ñëpp Yàlla génne leen. Bari na ñoo xamante ni ñu ngi fi defuñu dara, Yàlla na Yàlla génne ñëpp barke Seydina Limaamu.
Yaa ngi koy wax léegi, diggante yaay ak doom, nga toog pendant diir bu yàgg gisoo sa doom.
Wallaay gisuma.
Yaay, naka nga koy dundee?
Wallaay metti ak a metti, metti torop sax, metti metti lu si nekk moom kenn mënu la ko wax. Mais boo ko seetee, ñi nga xam ne seeni doom dafa dee rek dina xaw a sedd. Ñi nga xamante ni tey ba nu gisee seeni doom ñoo ko fekkee dina xaw a sedd. Sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Sant.
Sa doom lan lañ la wax ni moom lañ koy toppee?
Manifester, manifester, fu bokkoon ci manifester, xaw ma bokk na ci, xaw ma bokk ci daal, man xaw ma. Mais moom daal su ma ko waxee daf ma ne yaay man damay génn tailleur ma sa moom ci marché bi lay ñëwee, dama génn rek di dem di ñibbi ñu jàpp ma. Waaw, loolu laa mën a jàpp, waaw.
Depuis boobu ba tey tegoo sa doom bët.
Xanaa ñëw visite rek, mu ñëwee visite moom dinaa koy gis. Waaw, su ma ñëwee visite dinaa koy gis.
Moment yi day metti lool, yaay booy.
Métti na torop, métti bi kay moom foo ko takk rek passé na ko, mais li ma la wax rek, boo ko xoolee si nga xam ne seeni doom dafa dee dina sedd. Ñi nga xamante ni dootuñ gis seen doom, bari ko dee moo ñaay élève bi ñu ci rey, élève boo xam ne avenir la ñu rey ko, kooku xam nga gisatul doomam, dootuñu gis. Mais yow nag dan la jox heure visite, mardi bu ne nga ñëw visiter ko, di nga gis, di nga wax ak moom, boo gis seetee foofu rek di nga sant Yàlla. Waaw, teg rek si loxoy Yàlla rek, waaw.
Mën nga ñu waxoon sa doom jooju noonu ban taxawaay la amoon ci yow?
Xanaa nekk sa xale bu jàmbaare, xale bu jàmbaare, xale moo xam dërëm bu mu am yaayam ak baayam la ko indil. Bëri kaf, bëri fas, fu mu nekk kenn du ñépp. Moom daal xale la boo xam ne xaw ma ci moom caaxaan, wax dëgg Yàlla man maay yaayam, mais xaw ma ci moom yëfi caaxaan. Mais fas nag mën na koo dugal ci lu nekk moom, fas moom mën na koo dugal ci lu nekk, mais du xale boo xam ne dafa fekkee xale bu bandi la moom, wala xale boo xam ne dama ko xamal dara kon du ma jaral lii. Mais depuis ba mu tegee tànkam ba léegi fii ba suñu jonn Yàlla tey gis, mardi bu jot damay ñëw, mardi bu jot damay ñëw seet ko, su ma ñëwulee sama tantam dina ko seet si.
Mu metti lool parce que yaa ngi koy wax sa doom la am fu mu la taxawoon doon la jàppale ci yu bari.
Metti lool, metti lool, metti lool.
Tey ndax lii nii ñu bari ñu ngi koy sóoraale moment yi ngay toog gisoo sa doom ak li nga xam ne daan na la ko apporter.
Ah, am bu am yoo xam duñ ko sóoraale woon, duñ ko teg doomu aadama, parce que am na nit yoo xamante ni daal doomu aadama war ko mën a waru ko mën a teg moroomu doomu aadama. Waaw, am na nit yoo xamante ni doomu aadama waru ko mën a teg moroomu doomu aadama, waaye lépp rek ñu toog ko ci loxoy Yàlla te xam ne destin la rek, lu waroon a am la, lu waroon a am moom foo mu am, foofu rek laa ko teg, destin la rek.
Lan ngay wax yaay yi nga xam ne aussi tamit seen doom daf cee.
Parce que am na nit yoo xamante ni daal doomu aadama war ko mën a waru ko mën a teg moroomu doomu aadama. Waaw, am na nit yoo xamante ni doomu aadama waru ko mën a teg moroomu doomu aadama, waaye lépp rek ñu toog ko ci loxoy Yàlla te xam ne destin la rek, lu waroon a am la, lu waroon a am moom foo mu am, foofu rek laa ko teg, destin la rek.
Lan ngay wax yaay yi nga xam ne aussi tamit seen doom daf cee nekk?
Xanaa nu muñ rek, sant Yàlla rek, comme que toog nañ am na 8 mois di bëgg dugg 9 mois, 6 juin la woon ba tey ñaata 15 mars ba tey 15 lan février mu nga nekk sa 9 mois.
Février.
Sant Yàlla rek, comme que ñu ngi toog tey nu naan tey ak suba ak ñëpp dina leen bàyyi, nan toog rek taaxeeru rek, sant Yàlla rek te ñaan Yàlla képp ku fa nekk rek Yàlla génne la fa te Yàlla bu fa kenn duggati ci barke Seydina Muhammad.
Lan ngay wax xale yi aussi tamit?
Xale yi tamit ñu am ñu muus tuuti daal, ñu muus tuuti, nanu muus tuuti, parce que suñu bokk politiciens yi moom la Yàlla xam doy na daal. Tey liñ ci sonne nii kenn xamu la, bu ëllëgee ka ngay xeexal tamit bu ci amee dara amaana du la am. Man daal condamné naa daal lii, waaw, condamné naa lii. Comme que ku nekk yow li ngay liggéey yow yaa koy may sa bopp, yow boo am lekkee yow yaa utali sa bopp, boo naanee yaa utali sa bopp, kon am na yoo xamante ni waru ci dugg.
Est-ce que tamit ndaw ñi jàpp ñu ni tamit des fois dañu bëgg a jàppale seen yaay wala seen papa mooy tax ñu jàpp ne dëkk bi dafa met?
Waaw, parce que waaw loolu moo leen ci dugal, mais papa yeeg yaay ji tamit ñun comprendre naan xam nañ jamono bi ni mu mel, ñun xam nañ jamono bi ni mu mel.
Yaay lan yoo xam duñ forcé kenn ci demal uti ñëw jox ni loolu moom Yàlla séddoo ma ko, du ma uti, du ma forcé.
Yu bari tey dañ naan non sama yaay laa.
Waaw. Déedéet, du ma forcé kenn demal uti. Gis nga doomu aadama lii sa wërsëg, allah kulli àllin, bala ngaa dee Yàlla dina la jox lii sa wërsëg. Bu doon da ngaa tëdd feebar, Yàlla dina indi sa wërsëg ñëw fekk fa nga feebar mu teg la ko. Kon yaay yi tamit nañu bàyyi pression ci doom yi, dangaa war a tekki, dangaa war a def tekki, Yàlla moo ko yor.
Loolu yaay yaa ngi wax lu am solo.
Tekki Yàlla moo ko yor, wërsëg Yàlla moo ko yor, Yàlla mooy maye. Boo amee dund ak wér, lu ne dara jomb la. Mais teg sa doom pression boo xam ne bu ëllëgee day dugg ci loo xamante ni ah man loolu man ànduma ci loolu.
Parce que yaay yu bari tamit ñooy teg seen doom yenn pression yi ba doo mën a xëy gis sa yaay lekkul naanul ba pare di la laaj aussi tamit. Yow boo dee xale après mën ngaa gis dara romb rek nga ne xaaral ma dugg ci.
Déedéet, déedéet, man dama yor sama doom ba mu am 20 et quelque te damay yëkkati ndekki di ko yow yaay dem ba ni ma yaay bu ma joxati ndekki lépp ci beñ ngay dem di uti loo xamante ni nii tey boo ko amee dafay indi problème. Loolu moo tax man boog man sama doom man teguma benn doom pression boo xamante ni danga daf lay dugal ci lenn ëllëg, parce que Yàlla mooy maye. Boo bëggee kut koo kut damaa war a am, kut koo kut dangaa war a am, kooku Yàlla tegu ko kenn. Boo ko defee sax di nga dugal sa doom ci loo xamante ni bu ëllëgee problème lay indi. Xale danga koy may, danga koy may battement, danga koy may battement, bàyyi ko mu xale ñëpp a jàmbaare. Xale boo xar xolam rek teral yaayam ak baayam moo nekk ci biir xolam. Mbër yi dañ koy faral di wax, mais xale yi nga xamante ne nekku ni mën ñoom ñoo ko gën a bëgg. Koo ci gis teral yaayam ak baayam moo nekk ci biir xolam. Mais loolu yëpp dogalu suñu borom la. Kenn ku ci nekk yal na la Yàlla may li nga bëgg ci say waajur, Yàlla defal la wërsëg bi ba nga def ko ci barki Seydina Muhammad.
Sa doom nan la tudd?
Abdoulaye, Abdoulaye la tudd.
Ñaata at la am?
Am na 27 ans.
Am na 27 ans.
Waaw.
Donc yaa ngi dem gisoo ko, est-ce que doo xaar tamit yaay booy?
Billaay xoolal ñu ngi daaxaate man xam nga yii mag xaju ci baal rek ma dem. Moom bu ñëwee postu caare leen caare géej rek leen dëkk bu ñëwee dina.